نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
بماء بشير صان كل مع الرحيم مديم الآداب والعلم والسعيد لماء بشير صان كل مع الرحيم مديم الآداب والعلم والسعيد خلامي عليها دين مده لسيد هدانا بقرآن.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte lool ànd ak yéen ci Sans Limites TV. Tey ñu ñëw seet siwaat suñu xalifa bile, suñu kilifa Cheikh Mansour Diouf, nekk représentant du xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Tey nag ñu ñëw fekk ko fi nga xam ne moom mooy ci résidence Cheikhul Khadim bi nga xam ne moom moo ko tabaxal boppam, jox ko addiya ki nga xam ne moom mooy Cheikhul Khadim Serigne Touba Mbacké. Loolu nag ñu ngi ko inauguré woon le 11 août 2024. Ko ko inauguré woon nag du kenn ku dul Serigne Fallou Soin bu Mbacké. Loolu nag dimanche la tombé loon nag 11 août 2024. Sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la ak nga nuyu ak internet yi nga xam ne ñooy lay bàyyi xel ci Sans Limites TV sa kër. Kii nag moom mooy Cheikh Mansour Diouf, ñu ko xamul moom mooy l'unificateur, le modérateur, ki nga xam ne Cheikhul Khadim rek moom moo ko daal di ñor. Moom nag moom mooy le représentant du khalife général des Mourides fii ci Yoff, Ngor, Wakam ba fële nga xam ne moom mooy ca Cambérène. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, am mbégte lool ñëw fekkaat la fii nga xam ne moom mooy ci résidence Cheikhul Khadim.
Tubaarkàlla, sëñ Alburax, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar yow tamit, te di tàmbalee di sant Yàlla bu baax, di ko santaat moom mi yelool ak cant nag, di ko tuubal te fas yéene koo jaamu jaam ju génnul liggéeyal Serigne Touba ba àjjana, barkeb Serigne Fallou moom sëñ Souhaïbou moom Serigne Touba. Ñi ngi tàmbalee di ziar tey nuyu sëñ Mountakha, xalif général des Mourides, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, di teg nuyoo bi ci loxoom mu jottalil ñu ko xalif généraux yi ci réew mi yëpp. Di nuyu tamit sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall, di teg nuyoo bi ci loxoom tamit mu joxal ñu ko cheikh yi sëñ Touba yëpp daal. Di nuyu mbokk jullit yi, di nuyu waa réew mi, di leen nuyu yéen waa Sans Limites yi ak ñi leen di seetaan ak ñi leen di déglu ñëpp ak ñi leen di suivre, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Cheikh Mansour Diouf, comme ni mu ko waxee, ñu ngi ñaan laat bu baax xalifa bi Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool tànd ak wér. Ay itam ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool tànd ak wér, ndax nag lii nga xam ne moom nga defal Cheikhul Khadim di résidence bi, xam naa dinañ ci taxaw wan Sénégalais yi liggéey bu mag bi nga xam ne liggéeyal nga ko Cheikhul Khadim ci ñaata weer la toll, ak itam lañ ca jot a def ba tey béréb bi mel nii taaru lool, ba mel ni sax ba nekk foofu nga xam ne mooy ca diwaanu Touba. Ac ñu taxaw tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy résidence bi.
Waa résidence bi moom mbébét la boo xam ne dama ko amoon depuis ma nekk tout tànk, nga xam ne heure bu ma daan dem ci barabu sëñ Touba bi di fa ñaan, su ma ko ñaanee saa su ne dama naan ko bu ma sañoon ñaan bi bu nangoo ma xam ne ñaan bii la, li may ñaan nii bis bu amee bu ma sañoon ma bañ koo jiiñ kenn ku dul yow, te loolu firnde gi damay bëgg mu doon ma tabaxal la kër. Bis bu ma amee xéewal ba tabaxal la kër rek mooy kon sama ñaan googu moo nangu woon. Ndax xam nga léeg-léeg nit ñaan dara mu nangu, mu dem ba jëmi jamono mu foog ne la nee tax njàmbaara ma tax wala kii ma tax, waaye kooku doonu ci dara. Man nag dama xamoon ne moom la, mais dama bëggoon mu nekk fi ne, donc dama mus a am yéene defaral sëñ Touba ab barab. Alors dem naa ba jëmi jamono ma njëkkoon a defar ab barab bu baax bu yànje comme nii, joxoon ko sama sëriñ sëñ Fallou bu sëñ Souhaïbou, ndax mooy sama sëriñ Touba. Waaye ma demaat ba yàgg daal maye daal léegi sëñ Fallou boobu moo ko moom, mooy sëñ Touba ci man, sëñ Touba laa ko jox, waaye naa jéem a sabab lu am beneen boo xam ne moom sëñ Touba ci jëmmi boppam moo koy moom, te kenn du ko donn, kenn du ko nàngam. Loolu nag li ma ci bëgg a wane mooy sëñ Touba mi ngi fi. Waaw, loolu rek laa ci jubloon, ñu xam ne mi ngi fi, bëgg it ñu xam ne ñu baax ñi demuñu, rawatina sëñ Touba ndax moo ko wax.
Ñu mbébét ko nag depuis ñu nekk tout tànk, Yàlla di dogal ba mi ngi doog a sotti. Ñu ngi tabax bi nag, ñu ngi ko tàmbali depuis 2018. Waaw, donc ba 2024, donc jël na 6 ans. Waaw, ndax xam nga looy tabax di kocc koccal, loo for def ci, loo kii kii ci, te bugguñu tamit def ci loo xam ne daal ñun wóor nañu ne niñ ko amee xëy na am nañ ci luñ ciy sikki sàkk. Donc da nga doon saytu la nga ciy dugal, fan nga ko jëlee nangam, ba moo tax nag mu jël temps boobu mu jël ñu defar ko. Maa ngi nag taalibe yi ma Sëñ Tuubaa booleel ñu nekk fii ci dëkk bi, ñoom it ñu barkeelu ci, def ci seen yéene, jàpp ci. Ñi ko liggéey tamit daanaka teguñu ma ci dara lu dul li ci war a dem rek ñu joxe ko. Xam naa borom moo ko yombal daal ba foofu mu sotti, mu doon tamit lu gox bi soxla woon. Ndax gox bi yëpp, waxuma la kër Sëñ Tuubaa, mais barab bu sëñ bu ñuy jaamoo liggéey la Sëñ Tuubaa sax amu fi. Ci kër jàmbur ngay dem wala ci bayal boo xam ne léeg-léeg keneen soxla ko, léeg-léeg keneen jiitu la. Xam nga loo bokk ak ñëpp du bokk ak loo moomal sa bopp. Alors ma yéene woon ko Sëñ Tuubaa, waaye yéene ko nag surtout murit yi ak jullit yi. Ndax xam nga Sëriñ Tuubaa moom li doyewu ko dara, am na lépp, moom am na lépp, dara manqué wu ko. Waaye ñu naf nafi ci rek, ndax moom géej la, kon boo ci sottee sa potum ndox day mel ni ci nga bokk. Loolu lañ ci jublu woon, di ñaan wax dëgg Yàlla muurloo ko te ñu yéene ko ko nag bu baax nag. Bi mu paree nag ñu ne comme Sëñ Tuubaa jullit yëpp la fi nekkaloon, kon nañ ko def kër pour jullit yëpp rek. Résident Xaadim Rasul la, mais pour jullit yëpp, ku ko soxla nga ñëw. Te wax naa ne man mi nga xam ne maa ko sabab tabax ko, ëpp ci lu ma ci def ci alal lu bëree bëree bëri, defuma ko sama tur, te bu ma faatoo tamit bu ko sama doom doon. Loolu laa na ko Sëñ Tuubaa ko moom. Moo tax sax may éviter di fi ñëw lu bëri pour nit ñi bañ a jàpp ni sama kër la, kër Sëñ Tuubaa la daal, yëfi Sëñ Tuubaa dong moo fiy indi, moo fiy indi.
Jërëjëf. Nga def liggéey bu mag bi, sa sëriñ Sëriñ Fàllu moom sëñ Souhaïbou ñëw di ko inauguré. Sëriñ bi, bëgg nañu tuuti nga taxaw ci mbégte boobee nga xam ne am nga ko keroog, fan la toll?
Waaw, mbégte bi day fu fuñ ko natt rek man romb na ko ci man, ndax man damaa amul lu dul Sëñ Tuubaa. Waaw, bugguma lu dul Sëñ Tuubaa, gëwuma lu dul Sëñ Tuubaa, dama ko bëgg lool ba pare yaakaar ko ba pare gëm ko. Waaw, boo xam ne bugguma sax mu am fu mu yem. Waaw, nga xam ne moo ma gënal sama lépp, moo tax lu ma am muy sama jëmm, sama alal, sama njaboot, sama lépp dama ko jox Sëñ Tuubaa. Te nit nag bu dee da nga ko bëgg am ay yéene yu rëy yoo xam ne yéene yooyu bis bu amee dina jur lu rëy, ndax man xam naa lii lu rëy la may jural te jural na ma ko ba pare. Te li ma jural fii rek dafa rëy, te xam naa la may jural fa ñu jëm ko ëpp, ndax Sëñ Tuubaa ko wax: boo ma defalee loo mën ma fayee la loo mënul, boo ma defalee loo mënul ma fayee la lu la jomb. Moo tax foo ma fekk man maa ngi naf nafi ci defal Sëñ Tuubaa lu mu mënul, ndax mu fayee ma lu ma jomb. Kon loolu moo tax bi ma ko defee, ndax yombul, bëgg lu baax def ko, sabab ko, def ko mu sotti yombul. Da nga koy sabab di ci naf nafi, mais Yàllaa koy sottal. Balaa ko Yàlla di sottal nag di nga daj lu nekk, di nga dégg lu ne, di nga subir lu nekk. Pourquoi? Parce que Yàlla ci boppam xam nañ njariñ la la cay xaar, xam na xéewal gu réy ga la cay xaar, moo tax du la ko yombalal. Nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax nga xam ne moom la Yàlla tànn mu gënal ko ñëpp, bi mu ko yebalee ci kaw suuf mu liggéey, gis nga yombalu ko ko, dafa sonn. Sëñ Tuubaa noonu la sonne woon. Moo tax lii tam bi ñu ko laataa defar lu ne dañ nañ ko, dañ nañ ko ci zaahir, dañ nañ ko ci baatin. Waaye moo tax bu sottee foo ko natt rek ci mbégte ak ci rëyaay ak ci yaatuwaay da koy romb. Ndaxte li wane ne lañ ca doon ñaan lépp am na. Ki nga xam ne mooy sëñ Tuubaa ci kaw suuf, muy sëñ Fall bu sëñ Souhaïbou, moo ñëwal boppam, ndax moom moo ci ñaanoon ba ma koy tàmbali, moo ñëwalaat boppam, ubbil ko boppam ci ndigalu sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa it yëg ko, ñëpp kontaan ci. Moo tax mbégte mi ngay wax ndax am naa ko ci, foo ko natt rek jàppal ni weesu na ko. Waaw, te loolu man pour man sama objectif bi ma amoon ci àddina, ndax man sama objectif ci àddina du woon yi du am ay kër yu rafet, ay oto yu rafet, ay yooyu. Man sama objectif ci àddina depuis may xale mooy def luy bégal Sëriñ Tuubaa. Tey am naa yaakaar ne lii bégal na ko. Tey duma ca yamit, fàtte naa lii, maa ngi seetaat la neen loo xam ne tant que maa ngi dund mën naa koo def mu bégal ko. Ndax fu ma sentiree ne lii Sëñ Tuubaa bég na ci rek, man wóor na ma ne man sama affaire baax na. Waaw.
Jërëjëf. Kon nag mi ngi noonu, dinañ leen wan li nga xam ne moom mooy résidence Cheikhul Khadim bi nga xam ne moom la ñu nekk fii ci diwaanu Yoff. Comme ni ko benn kilifa waxee sànq, la mu seede moom mooy kër gi defoo ko rek sa këru bopp, waaye yeneen tarixe yi sax mën nañ fee ñëw di fi def seeni activité.
Waaw, wax naa leen ko nag, wax naa leen ko ci biti, wax naa leen ko ci biir tarixa yëpp, jullit yëpp, ne leen kër Sëñ Tuubaa moom dafa war a mel ni kër Sëñ Tuubaa yëpp. Yoff nag day dëkk bu particulier, ndax Yoff dafa bëri ay tarixa, te tarixa bu ne am fi doole. Tarixa Tijaan ci waa kër Cheikh Sidi Hadji Malick Dañu am doole trop Yoff. Tarixa Baay Laay dañu am doole trop Yoff, te murid tamit ñi ngi bëri Yoff. Bëri wuñu comme ñooñu, mais ñi ngi commencé nag. Xam nga yoonu murid moom noonu la mel, day daa gaaw a dem. Alors léegi jëlale naa murid yi nga xam ne amuñu fi woon sax dara yuñ mën a toog di nga xam ñoo ko moomal seen bopp. Waaye même ñi fi nekk, muy même laayeen yi wala muy tijaan yeeg yooyu, bis bu jot ñi ngi am ay programme. Appelu laayeen day am fii ci Yoff. Yoff ku ne xam ne village traditionnel la, dafa xat, ah kër yi xat, ay ëtt lay doon, ku ne am benn néeg am nangam. Kon bis bu appelu laayeen jotoon, ñu am ay gani kilifa yoo xam ne ay kilifa diine lañu, yoo xam ne mën nañoo dem kër Sëñ Tuubaa, mën nañoo wàcc kër Sëñ Tuubaa, ubbil nañ leen ko, ñu ñëw jël ko, ñu toppatoo leen, barkeeluwaale ci appel bi sax nag. Ñun xam nga toppatoo leen, ñu dal fi ba fi ne. Waaw, parce que tey ji bu appel bi jotee, sëñ Babacar Sy Mansour dina yónnee ndaw, xam nga sëñ Mountakha dina yónnee ndaw, man ñooñ ci man la ñuy ñëw toujours, ñu ànd ak ñoom dem ci cérémonie ba. Xam nga tarixa yëpp dañuy yónnee, ñooñu mën nañoo dal fi parce que ay doomi soxna lañ, ay sëriñ lañ ñu ñëw, ma mën nañoo ñëw fii, ñu ubbi leen saal yi, ubbi leen néeg yi, toggal leen sax buñ buggee ñu lekk ba suur. Bu heure cérémonie jotee ñu gunge leen ñu dem cérémonie, bu ñu paree ñu dem ñibbi. Loolu laayeen lu ñu bëri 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 ay jat ay dal dal la de plus rek bu ñuy amaat ci appel bi. Tijaan yi aussi dañuy toog yaa ñun la ay jàng daayira kiraam, jaay daayira nangamu, daayira yu yàgg yoo xam ne man sax waxuma la man bootu sama wéju sax ñoo ko mag, ndax depuis temps wu Cheikh Sidi Hadji Malick la, nga xam ne seen njabootu ñooñ dañuy ñëw pour présider yëf yi. Bu boobaa nañ fi mën a dal. Lu mel ni li xewoon nii tey, ab dëj mu am, xëy na mun nañoo toog ci dëj bi, kilifa diine ñëw bu bokk ci ñoom wala nangam ñëw di jaale si wala muy ñaan si, mën na fee yendu. Xam nga bokkul ak nag léegi ñun murid yi léegi am nañu fu ñu mën a defe suñu kuréelu xasida. Gis nga salle bi ci suuf bu yaatu, bu dee taw fi mu ne duñ amatuñu layu taw, dañuy ñëw kuréel ba guddi, togg suñu reer, waa ñu ngi fi, yëpp a ngi fi. Bu waa kër Sëñ Tuubaa yi ku fi ñëw bu 2 fan 3 fan amoo foo dal, ci kër Sëñ Tuubaa nga bokk, fii kër Sëñ Tuubaa la, kër maamam la, mu dal fi. Donc pour l'islam la, mais nag Sëñ Tuubaa moo ko teralee l'islam loolu daal. Donc te loolu exemple la boo xam ne ñëpp mënoon nañ ci bàyyi xel comme ni ma ko waxee, ndax ñun ñëpp ay nit lañu rek, waa jëmm lañu rek, ku nekk nag la sa xol yaa ko xam, waaye l'islam gi moom benn l'islam la. Yàlla mooy diine Yàlla, inna diina inna laaha islaama, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ko jox, mu indil ñu ko, ñun ñëpp ñu bokk.
Jërëjëf. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, ñu fàttaliwaat leen que ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci kër Cheikh Mansour Diouf, ci résidence Cheikhul Khadim bi nga xam ne tabaxal na ko Cheikhul Khadim, jox ko ko addiye itam, comme ni mu ko waxee, ñu inauguré ko woon dimanche 11 août 2024 ci teewaayu sëriñam Sëriñ Fallu moom Sëñ Souhaïbou. Kilifa gi, bu ñu jógee foofu, ñëpp xam ne kilifa nga fii nga xam ne moom la ñu nekk. Ñu ngi jëm nag ci échéance yu doy waar. Nga gis dëkk bi mu xaw a am nu mu mel, situation bi ban jàngat nga ci mën a def itam, ak lan ngay digal way politique yi nga xam ne ñoom ñoo war a jongante ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu jëm ci atum 2024 ci novembre bi itam?
Waaw, sant ci Yàlla rek déjà, parce que au moins gis nañ ne depuis ñu wax loolu, balaa loolu sax maa ngi wax, ma wax ne ci kër gi am na tamit bayal bu nekk fee ci diggu, ci wetu marché, ci diggu dëkk bi. Foofu tam bayal boobu tam Sëñ Tuubaa moo laa ko jox, mais pour l'islam la tamit. Ku am manifestation booy def lu jëm ci daayira, ci diine, ci conférence, ci jàng, man nga faa dem. Ñun tamit fa la ñuy kuréele ak yooyu, puukare daal lañ fay bañ, lañ fa dul def. Donc pour ñëw nag ci sa question ci élection yi di jub si nii, sant Yàlla la. Xam nga dëkk démocratie mooy doxee noonu. Dans une démocratie dafay am un pouvoir exécutif, am un pouvoir législatif, am un pouvoir judiciaire, ñu séparer leen. Pouvoir yi dañu séparé wu, mooy li ñuy wax comme ci comptable public ak ordonnateur des dépenses. Dañ ne les fonctions d'ordonnateur et de comptable public sont incompatibles. Munoo nekk ci ab agence DG nekk agent comptable, munoo nekk agent comptable nekk DG. Boo nekkee agent comptable tamit, sa jabar munul nekk DG, sa yaay munu ko nekk, sa papa munu ko nekk, sa doom munu ko nekk. Boo nekkee DG, sa jabar naka noonu, sa yaay, sa papa, sa naam, c'est incompatible. Xam nga loolu pour transparence la. Li tax tamit ñu séparer pouvoir yi, pour man d'abord pour transparence la ak pour égalité des chances de tout le monde. Dañuy jël pouvoir bi jox ko kii ne ko yow lañ dénk suñu alal, téyel ñu, liggéeyal ñu, développer ñu, fexeel ñu tedd. Waaye nag dañ lay contrôler, mooy assemblée nationale, ñu falaat ñeneen teg leen fii, ñu contrôler li nga liggéey, foo dugal suñu alal. Ñoo lay nattal, bu ñu la nattalee pare bàyyi la nga liggéey, jox la pouvoir yëpp, mais bu paree nag ñu xayma ko, xool li nga liggéey ak li ñu la nattaloon loo ci def.
Bu fekkee li nga ci def awul yoon, pour mu leer, keneen lañ jëlaat teg ko fee ne ko àtteel ñu ko. Muy trois pouvoirs yooyu. Te léegi nag benn bi la ñu war a yeesalaat mooy pouvoir législatif. Ña fa nekkoon, ndax situation bi demee na nu ñëpp xam, ba président tas ko ci coobareem ak ci sañ-sañam bu ko suñu charte ndey réew mi may, muy constitution, mu tas ko, joxe raison yi ne nañ organiser élection yi, te lépp ci yoon la tegu. Waaw, léegi nag boobaak tey dégguñu ci coow, dégguñu ci xuloo, dégguñu ci xeex, ndax président ba mu soxlaa assemblée, assemblée bañ. Ba mu nee ne débat d'orientation, assemblée bañ, da ko nangu, xam ne d'accord, mënuma ci dara. Bi mu yóbboo projet de loi pour ñu tas haut conseil ak nangam, da koo nangu ne am ngeen ci droit, waaye man tamit yoon may na ma ma tas leen, tas naa ko. Ñee tamit nangu ko ne ko am nga ci droit, mu fixé élection yi ba pare, yamale wuñ kenn, dañ ne ku ñëw bokkal, amul sax parrainage loo xam ne day bloqué nit ñi. Def nañ ko ba pare, ñi war a bokk génne nañ ko. Ba fi mu ne nii jàmm rek moo ci am. Ñi ñaan jàmm jooju kon ne ñu voté ci jàmm, voté ko ci sutura ak ci teggin ak ci ay tey, te ormaal wax yi, te rafetal wax yi, te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk suñu Sénégal gi. Te ñun ñëpp damaa jàpp ne képp koo gis muy yëngutu wala muy def da wala muy politique, normalement bëgg Sénégal la ci war a jul balaa sax bëgg boppam moom. Ko bu ñëpp nag doxee noonu, doxe xel boobu, doxe jëfe ko, jàmm mën naa am. Te booba ba mooy indi alhamdulilah ji ma la wax léegi, ma sant ci Yàlla. Bu ko defee ñu am suñu assemblée, am suñu pouvoir judiciaire, am suñu pouvoir exécutif, Sénégal jëm ca kanam.
Li tax ma posé question boobu moom mooy dañ la nommé ambassadeur de la paix. Ñu bëggoon ñu taxaw tuuti foofu, am loo leeral Sénégalais yi li tax ñu tabbale loolu, li nga liggéey ba sens wala mérite boobu nga am ko tey.
Waaw, ambassadeur de la mi ngi bëgg a yàgg depuis 2017 la. Waaw, donc am na léegi 7 at. Ñi ma ko nommé xawma leen woon sax, ñoom ñoo ma xam, ndax xam nga Yàlla day def nii, da ngay dem ba yàgg ñu bëri xam la wala ñëpp xam la te doo leen xam. Ñu xam sa liggéey, xam sa man-man. Moo tax nit ki booy def rek del def lu baax, ndax léeg-léeg nga dem fenn fekk kenn foog ne kenn xamula fa, ndeke xam nañ la. Waaw, ñooñu nag xalaat ko, xam ma, te ñoom nit boo xam ne dafay def lu baax fa mu dëkk ñu koy déggal, bu fa coow amee bu waxee ñëpp déglu ko, te am dina am ñu ko jëfee donte du doon ñëpp. Ñoom ñooñu la ñuy wër ci àddina bi pour boole leen ci kuréel goo xam ne dañ ciy àndandoo, rawatina nag ñoo xam ne dañoo ay kilifa diine lañ te bokk ñuy diine, ndax ñoom dañoo jàpp ni lépp loo xam ne indi na coow ci àddina bi diine ko lal. Coow yi nga gis yëpp diine ko lal. Nga coow Israël ba loolu la woon, xam nga, et cetera, musulman yi la ak les juifs, xam nga, yëpp la. Mu ne nag kon buñ buggee fay coow yi ci àddina bi, il faut ñu jël yoonu diine pour defar ko. Léegi yoonu diine bi nag mooy dañ koy teg ci lakum diinikum waliya diin. Waa ku nekk na téye diineem, bàyyi moroomam diineem. Ñoom ñu reconnaître ko ne ah, diine l'islam bii kat am na ku ñuy wax Cheikh Mansour Diouf, Sénégal la dëkk, Yoff la dëkk, bu waxee dinañ ko déglu, am na ñu ko topp, am na lu mu mën, kon nañ ko woo. Am na ku ñuy wax kat sëñ Mamor Mbacke bu sëñ Moutala, am na université, def na nangam, nañ ko woo. Am na koo xam ne kat abbe nangam la, ma nga dëkk Burkina Faso, bu waxee nañ ko dégg, nañ ko woo. Ñun ñëpp ñu daje, ñu ne coow bi am, alors ku nekk sa diine lan la ci wax, ku nekk nag génne solution. Ci cadre boobu nag lañ ne buñ ci gisee koo xam ne xalaatam rafet na, am na influence, ku mandu la, ku dal la, ah, ñu def la ambassadeur, tudde la ambassadeur u jàmm. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwee gis ma man bëgg maa def ambassadeur de la paix, pour man comme li ma la wax rek, man gisuma ay kii fii la bokkee, man lu ma gis mooy nit laa gis, doomu aadama bu Yàlla sàkk. Te doomu aadama bu Yàlla sàkk ak loo mën a doon ak foo mën a ne, boo ma waxee waxi jàmm, man ma ànd ak yow ci jàmm. Boo ma waxee wax bu baax, ma ànd ak yow. Boo reconnaître samay mbir, ma maandu tamit ci say mbir bu ma ko munee reconnaître, bu ma ko munul reconnaître, ndax noonu la ko Yàlla santaane. Donc bi ma defee ambassadeur de la paix, fu ne yóbbu nañ ma fa ci àddina, ma fay dox jàmm. Israël gii dem naa fa dox fa jàmm, xam nga, Palestine dem naa fa, Hamas bii dem naa fa, xam nga, te ba temps yi ma fay dem problème amatul woon. Waaw, ndax da ngay wax ñu lay déglu. Dem naa États-Unis, dem naa fu nekk, léeg-léeg ñu daje waxtaan et tout. Ba ci sama dëkk bi ma dëkk ay conflit dafay am, ma jóg woo nit ñi ci sutura, wax ak ñoom, ñu juboo ba àndaat di àndaat, te kenn du xam sax ni man la. Waaw, lañ ca war a def ñu def ko ca, lañ ca war a sonn ñu sonn ko ca. Ndax lii sonal nit ci àddina, man dafa maa sonalul, mooy ay alal ak ay wala ay daraja ak ay yooyu sonalu ma. Waaw, moom moo waral ma mun a tabax kër, Def ko àddiyee sëñ Touba, mën a tabax kër jox ko àddiyee sama sëriñ. Man sama sëriñ bi ma koy jox kër àddiyee boobu aw ma kër. Waaw, boobu aw ma kër, dafa am solo, aw ma benn, sama kër papa laa dëkkoon te benn néeg laa fa amoon, ma tabax ko ba mu rafet. Kon nit ñi liñ ci jàng mooy kii kat ñàkkul lu mu tabaxee kër, waaye nag damaa jiitalul yooyu. Li ma gënaloon mooy toog sama kër papa, uuf samay rakk, ànd ak ñoom, di leen dimbali ba ñu màgg ba dëgër. Te samay rakk yoo xam ne bàyyi laa bokk ak ñoom nag. Loolu moo tax su ma toogee ci baax ne nañ teg fee ay waxu doomu bàyyi, nañ teg fële ay waxu nangam, lii sonal nit ñi, ñu war a xam ne kii koy wax kat da cee jiitu doog kaa def. Après daal tabax kër jox ko sëñ Fallou, te aw ma kër, mais booba xam naa ne la sëñ Touba wax, ku ma defal loo mën ma fayal loo mënul, fayee na ma ay kër. Noonu la daal, sant Yàlla.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Mansour Diouf, moom mi nga xam ne moom mooy le représentant du khalife général des Mourides. Mais man nag sëriñ bi bëggoon naa ñu taxaw tuuti foofu, le représentant du khalife général des Mourides fii ci Yoff, Ngor, Wakam ba ca Cambérène. Sëriñ bi, yan bi bëgg naa ñu taxaw ci tuuti.
Waaw, xam nga Yàlla moom bu la yenee da lay téeñ. Balaa loolu sax, xam nga yaa ngi wax ambassadeur de la paix bi, mais ambassadeur de la paix la bu FPU, qui est membre du Conseil économique et social Nations Unies, mais aussi je suis docteur honoris causa de l'université philosophique de New York. Je suis aussi citoyen d'honneur de New Jersey. Xam nga 34e district bu New Jersey def nañ ma citoyen d'honneur, ba pare def ma ambassadeur culturel bu UNESCO. Yooyu yëpp laa boole. Bokkul nag maintenant sama métier de fonctionnaire, ma nekk contrôleur principal du trésor de classe exceptionnelle, nekk ingénieur en France, am un troisième cycle en ingénierie financière. Xam nga ba pare nag boole koog li nga wax nii mooy représentant khalife général des Mourides. Représentant khalife général des Mourides nag, waaw, mais yanu ceex bi moo ko gën a diis. Xam nga ceex bokkul ak représentant. Mën nga nekk représentant khalife général des Mourides te doo doon cheikh, te doo doon sëriñ. Xam nga cheikh bi laa njëkk a doon, sama deret la, ba pare ñu def ma ko, ma yor ko. Te loolu àddina ak alaaxira, loolu moo gën a garaaw diis, moo gën a diis, ndax day am ñu ñëw di jébbalu ci yow, ne la dañ la yaakaar àddina ak alaaxira, dénk nañ la suñ bopp àddina ak alaaxira, loo ñu digal ñu def, loolu ñu tere ñu bàyyi. Te looloo gën a diis représentant bi. Ndax représentant am na koy représenté rek, bu la jaaxalee nga dem ci moom, bu diisee nga yan ko ko, bu oyofee nga yanu ko, ndax moom mi ngi fi, sëñ Muntaxa laa fi nekkal, mi ngi fi. Su dara amee jaaxal ma, ma dem ci moom, moom du ko jaaxal. Mais lii nag moom lu ma yanu la, war ko jébbal sëñ Touba bis peñ, nga xam ne sama diggante la ak taalibe yi ak Sëriñ Touba ak fi mu jaar muy sëñ Fall bu sëñ Souhaïbou. Waaye li tax diisul ci man, damay jéem a tegu ci li ma ki ma ko teg sant. Waaw, la ma nekkoon bañ teg ma ko, loolu laa dul wàcc rek. Soo ko wàccul rek du day oyof ci yow. Maanaam te dara diisul, lislaam dara diisu ci nit. Da ngay oyof, nit da ngay yaru, nit da ngay jaamu Yàlla, nit da ngay jëfe ndigalu Yàlla suñu borom, da ngay fonk say waajur. Loolu parce que juróom ponk lislaam yi loolu la, mooy gëmal ne Yàlla mooy buur, moom rek kay buur, te moom dong mooy buur bu ñu war a jaamu. Boole ci yonent bi salaay salaam, moom la Yàlla yónni ci ñëpp. Lu mu wax Yàllaa ko waxloo, lu mu def Yàllaa ko defloo. Ku ko weddi ab saay-saay nga, te boo ko tuubul ba faatu safara nga jëm. Loolu la ñu wax, mooy ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu boo ci nekkee yaa ngi ci premier ponk l'islam bi te dañoo ci. Ku ñëw ci yow it bu bëggee ànd ak yow ci loolu lay ne. Waaw, bu ca nekkul moom mooy dem, waaye yow ci loolu bu ko nag yow de bu demee nag te ci nga jéem koo xëcc mu mun la pour ma ñëw damay def li ma neex waaye du ma def li Yàlla sant, nga ne ko kon bul ñëw, nga yemale man koo ñàkk, day oyof ci yow. Waaye nag bu dee nag da ngay bëgg a téye nit ki ndax am na njariñ, ndax am na nangam, ndax mën na laa def nii, mën na laa jox àddee bëri et cetera, boobu lay diis, ndax yaa ngi koy xool, xoolatoo Yàlla suñu borom. Après teg ci juróomi ponk lislaam yi, mooy bi ci topp mooy waxtu julli. Su waxtu julli jotee nga julli ko. Xam nga ñi nga àndal buñ julli jotee nga leen kaay leen julli, buñ julliwul yow nga julli, ndax li nga leen sant yow Yàlla yow itam dala kaa sant, yéen ñëpp la ko sant. Xam nga xam ne lislaam amul force, diine amul force, da ngay wax rek nit ki lim mën, bu deful nag nga xam ne pour boppam la, du pour yow. Bi ci topp mooy asaka, boo amee alal ju ko mën a génne nga génne ko, te xam ne asaka mënoo koo génne ba métti ci yow, ndax lañ naan la moom nga war a am doog koo génne jafewul. Boo amee 1000 francs génne ci juróomi dërëm jafewul, xam nga loolu jafewul. Bi ci des mooy boo mënee nga dem Màkka, xam nga bu dee am nga kàttan, am nga moyen. Bi ci des mooy non astafurlah, bi ci des mooy weeru koor nga woor ko bu jotee boo amul ngant. Bi ci des mooy nga dem Màkka. Yooyu boo ci tegoo ci loolu, lan moo ci des? Mooy li ci des nga wàcc sa bopp, oyof, nit day oyof, xam nga bul tooñ kenn nit. Waaw, nga xam ne koo tooñ it na la wóor ne tayoo ko. Waaw, te ku la tooñ it boo ko mënee baal nga baal ko, te muy dëgg ci yow, te lu Yàlla dogal nga nangu ko. Loolu boo ko defee Ponk lislaam yi nga nekk ci oyof, wàcce sa bopp, doo tooñ kenn, ku la tooñ nga baal ko, te lu Yàlla nekk dogal nga nangu ko. Yàlla dogal, nangu ndogalu Yàlla nag moo jafe. Mooy sawaay mii ñooy ànd, ñoo màggandoo, ñoo defandoo nii, defandoo nañ benn concours, admis na man admis wu ma, ma iñaane ko ko. Xam nga mooy nanguwuma ndogalu Yàlla. Kii nommé nañ ko, nommé wuñ ma, ma iñaane ko ko. Loolu mooy ñàkk ndogu ndogal, mooy indi lépp, mooy indi pexe, naa ko liggéey, naa ko yàqal, naa ko dugal, naa ko def nii, mooy indi yëpp. Xam nga ba moo feeñ ba feeñ ci politique bi. Nga gis koo xam ne da koy wan ni kii ko man, kii ko ëpp daraja ci dëkk bi, kii la ñëpp bëgg a déglu, mu sosal ko sos woo xam ne day gàkkal yëfam ba nit ñi duñ ko déggati. Loolu ñàkk a nangu ndagalu Yàlla la, et cetera. Te boole ci nag fonk say waajur, jiital leen ci lu nekk ginnaaw Yàlla ak yonent bi, balaa sëriñ bee ñëw waajur yee war a ñëw. Waaw, loolu lay wax sama taalibe yi toujours, ne leen balaa man fonk leen seeni waajur ba pare, lu mu leen digal ngeen def, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Lu xanaa lu mu leen digal te Yàlla tere ko, wala lu mu leen tere te Yàlla digle ko, ndax Yàlla moom sant ko kenn loolu. Man leen même bu ngeen di weranteeg ñoom sax ci loo xam ne wóor na leen ne yaa nekk ci dëgg, maslaal ak ñoom ba ñu nangu, ndax loolu mooy waajur yi. Loolu nag boo ci nekkee ak nag ku jaaxle ñëw ci yow, boo ko mënee faj nga faj ko, boo ko mënta faj nga ñaan ko, taxaw ñaan Yàlla mi tax nit ñi ñëw ci yow, moom mi def ci seen xel ñu ñëw ci yow mu yabal leen, bu boobaa Yàlla moo la koy fajal. Moo tax léeg-léeg nit ñëw ci man wax ma soxla boo xam ne xaalis la, fekk yor naa ko, du ma ko ñaan Yàlla, parce que ma ko yaane Yàlla ne ma jox naa la ko, dama koy jël may ko ko mu dem faj aajoom, ndax faj aajo na fajo rek, ñaan mën na koo faj, jox mën na koo faj, recommandé mën na koo faj. Bu ma amul nag Yàlla moo gën a xam ne aw ma, kon su ma ko ñaanee dina ma jox. Waaye boo defee sa poche ba mu diis naan ko Yàlla kat alburaax mi soxla bi may jox ma, ah Yàlla ne la may jox naa la, jox ko ba pare ba mu jeex ma doog laa joxaat. Moo tax léeg-léeg nit ñi foog ne Cheikh Mansour Diouf wala ku mel ne moom milliardaire la, fekk yorul dara, ndax day yor 1 million nga ñëw soxla ko muy farata, mu wóor ko ne lii farata la, mënut a ñàkk ci yow, mu jox la ko, nga foog ne kii comme joxe na 1 million denc na milliard, fekk million boobu la yoroon. Tarkalla.
Alors ñu ñëw itam ci wàllu politique, naam buñ fi ñëwee léegi yàggul, muy le duo Diomaye Sonko, boobaak léegi ñu ngi def ay pas. Sëriñ bi yaa ngi ci réew mi, yaa ngi yéen itam, naka nga gisee ñoom ñaar seen ñëwin ci réew mi ak itam taxawaay bi nga xam ne jeunes yi am nañ ko ci ba indi leen ci réew mi?
Waaw, seen ñëw ci réew mi ki ma ko njëkk gis mooy mbiri Yàlla suñu borom la, ndax situation am ni mu demee woon, ku ne xam nañu Yàlla moo décidé ñu falu, yow ñu jàpp la tëj la, xam nga ay peine yoo ay ci ay délits yoo xam ne yu garaaw la, yu ñu la sosal wala boog yu ñu en tout cas yu ñu la jiiñ, tëj la ba condamné la, jàpp lu ëpp 2000 et quelques personnes ci seen nit tëj leen ba yéen sax jéematu leen, léegi da ngeen mujj toog di xool. Ah, ñu dem ba ki ngeen ko séqaloon xelam dem ci waxtaan ak yéen, jubóog yéen, génne leen, bàyyi leen ngeen dem. Loolu mbiri suñu borom la. Mbiri suñu maanaam ki président Macky Sall munu ko woon bañ, président Ousmane Sonko, président du Pastef laa bëgg a wax, ak président Bassirou Diomaye Faye, président de la République, munu ko woon a bañ. Il fallait que ñoom ñaar ñu toog waxtaan parce que Yàlla dogal na loolu. Waaw, personne ne peut aller contre la volonté divine. Te ni mu amee ak ni mu demee ak ni mu gaawee ngay xam ne mbiru Yàlla la. Ndax génn kaso 10 fan nga dem élection jubali palais, loolu mooy li ma doon wax sànq ne la nangu ndogalu Yàlla dafa am solo. Loolu nag man dama ci dul am benn problème parce que aw ma benn explication scientifique bu ma ko mën a joxe. Xam nga, c'est métaphysique, ça transcende tout, mbir Yàlla suñu borom. Xam nga wax donc lu dul nangu carrément ne Bassirou Diomaye Faye mooy le président de la République du Sénégal, te Yàlla moo ko fal. Yàlla nag bu dee moo ko fal, defe woo ko ci pexe, defe woo ko ci nàngam, Yàlla moom moo lay téyel sa nguur ba keroog nguur gi di jeex mu nangu ko. Loolu moo tax ma bëgg Sénégalais yi dal, nangul ndogalu Yàlla boobu te jàppale leen. Parce que ñun pexe yi ñu am yëpp gars yi def nañ ko, tëj nañ leen, so wax nañ leen, jiiñ nañ lu ne def nga ko, dóor nga leen, rey nga leen, malgré ça Yàlla dogal na ko. Yàlla nag buy dogal du moom mooy wàcc, day xool fi nga xam ne foofu moo gën a yomb ci moom mu jaarale ko fa, mu jaarale ko. Bu ko neexoon sax fi gën a jafe la koy jaarale te day yomb ci moom, ndax Yàlla dara jafewul ci moom. Xam na ne Sénégal jeunes yee fi ëpp, mu ubbi xolu jeunes yi dugal ci waa Pastef ñu jàll. Yàlla bu buggee dara malaaka yi lay toog rek ne leen hey malaaka yi mu naa mu leen bëgg naa alburax, malaaka yëpp ne Yàlla bëgg na alburax, mu dugg ci xolu jaam yi. Donc comme falu nañu, nañu nangu ndogalu Yàlla ci ñoom. Buñ ko nangoo, nangu ndogalu Yàlla ci ñoom nag mooy jàppale leen. Jàppale leen nag tekkiwul nga bàyyi leen ñuy def lu leen neex. Buñ defee luñ warul def te nga seq ak ñoom, war nga leen ko mën a wax fa nga leen ko war a waxee.
Soxlawul dem ci télé wala ci rajo di saaga, di xase, di wax lu bon. Soxlawul. Nit ki mën nga koo soññ, mën nga koo wax te du mer, te dina xam ne li nga ko wax dëgg la, ndax ñoom matuñu, ay doomu aadama kese lañ te dañuy juum. Xam nga, man foofu laa ko jàppee. Ba beneen bi ci des, le fait, bon, bu dégg Sénégalais yi ñii bi ñu fi toogee ba defuñu fi dara def, mais ñii nan lañ fi mën a defee dara 6 mois? Xam nga, man pour man Sénégalais yi koy wax sax xam nañ ne, mais ñoom sax xam nañ ne li ñuy wax taxawul quoi. Honnêtement, koo dégg mu naan ñii 6 mois la defuñu fi dara, li ñuy wax taxawul. Gisuma kenn ku fi mës a def 6 mois régler li mu bëgg a régler. Abdou Diouf 20 ans la jël pour redresser Sénégal, 20 ans. 80 bi mu jëlee pouvoir bi ba 2000 bi ko gars yi di dàq, 20 ans yooyu yëpp muy métti ci Sénégal, ñoo Abdou Diouf moo yàq. Boobu mi ngi defaraat li nga xam ne dafa yàqoo ca nguuru Senghor. 20 ans après daal koy jox Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade liggéey li mu mën a liggéey, defar la muy mën a defar, yàq la muy mën a yàq, ndax ku nekk loolu la. Kii de da ngay réussir fi, yàq fële. Moom it def fi 12 ans dem. Macky Sall bi mu ñëwee def na fi au moins 3 ba 4 ans, ba au moins ba en tout cas au moins def na fi 2 ans doo ko génne PSE boobu. PSE commencé nag ñu koy dérouler, nga xam ne mu ngi nekk di xalaat nu muy bindee, nu muy nangam. Man fonctionnaire la, maa ngi liggéey ci benn agence bu ñu naan FERA. Agence yi, dès le mois de mai, mois de mai bu jotee nga war a commencer réfléchir ci sa budget bii di ñëw, année bii di ñëw. Comme ñu ngi 2024, budget 2025, mois de mai nga koy commencer travailler. Te ay loi ki décret ñoo ko wax ne bon, bu jotee da nga war a laaj service yow DG nga léegi, directeur yi nekk ci yow yëpp ngay seen directeur général, ku ne war nga ko laaj service am lu mu soxla pour déwén, pour budget déwén bi, mooy expression de besoin. Ku ne jox la ko. Ci biir loolu ci ngay profité. Après bu ñu demee ba août xaw ma septembre, nga def li ñuy wax débat d'orientation budgétaire, mooy nga woo leen, xam nga, woo conseil d'administration bi, ñu toog ngeen débattre ci budget bu bees bi, lan ngeen bëgg, yan mesures yu bees lañ bëgg a jël, nan lañ bëgg ki, parce que am nga mission. Bu dee FERA nga yor, xam nga li nga war a def ci sa mission, am na loo bëgg. Ñun kat bu ñu defee nii lii dina defaru, bu ñu soppee lii lii dina baax, bu ñu kee nii nii def bëri nañ recruter, war nañ nangam, pour ça war nañ yokk suñu budget. Loolooy débat bi ba gaa yëpp xam ne fii lañ jëm, orientation bi ren fii la. Après ñu la boo demee ba novembre léegi nag nga soumettre ko, def pré conseil, soumettre conseil ne ko léegi nag comme waxtaan nañ ba pare, nii laa bëgg a tërale budget bi, lii laa yaakaar ne dinaa ko am, nii laa ko bëgg a defee. Ñu la léegi décembre nag balaa moo jeex nga voté budget bi, ñu voté ko. Xoolal temps boobu yëpp ci ngay doog a am budget pour xam foo jëm pour année bii di ñëw. Muy agence bu normal bu amul problème, du bu bees boo xam ne yow yaa fa nekk, yaa ngi fay liggéey, at mu jot noonu ngay def. Asama kuy doog a jëlum réew, xam nga, du doog a jëlum réew war a defar budget réew mi yëpp te fekk budget bu ñu voté ba pare. Ndax budget bu ñu voté ba pare, ka ko doon voté ay préoccupation bokkul ak sa bos yow muy doog a falu, nga war ko changer, defaraat ko pour mu méngoog li nga bëgg. Assemblée ba ko war a voté, loo indi ñun la duñ ko jàllale, nga nangu ko parce que démocrate nga, ñoom it ñu nangu ko, nga tas leen ñu nangu ko. Léegi foofu li nga mën rek mooy gérer ba année bi jeex, ba nga am ay main libre pour mën a gérer sa dëkk, pour mën a gérer sa assemblée, pour nag teg sa programme. Donc man tant que defuñu 2 ans jëm 2 ans et demi, man bu nit xaar ci man ma ŋàññi leen. Dama leen di comprendre, dama leen di déglu, di leen jàppale, di leen orienter, nii baax na, nii baaxul, taxaw ci li ma xam, ci li ma jàng, parce que li ma jàng Sénégal moo ma ko jàngal. Man musuma jàng école privée, publique laa mës a jànge. Kon li ma jàng Sénégal moo ma ko jox. Xam-xam ba ma am ma man ko, dinaa leen ko jox buñ ko nangoo. Bu ñu ko nanguwul tamit ma wax ko ñu dégg ko, xam nga, ànd ceeg ñoom kii ba mu des. Bu ñu demee nag 2 ans et demi laay xam nag ndax ñii moom ci yoon lañ jëm wala fa ñu jëmale xamuñu ko. Bu boobaa nag ma xam nu may taxawee. Mais fi mu ne nii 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 moom, wax dëgg Yàlla, man bu ma sañoon Sénégal gépp ànd mànkoo nekk benn, jàppale leen. Du tee nag ñu ëpp mu am opposition ci, parce que même nit ki boo àndeek moom ci dara sax day am ay juumte. Xam nga, sa papa bi nga nekkal ci kër gi sax, nga xam mooy borom kër gi, mooy fayeeku, mooy jël dépense, mooy joxe, léeg-léeg mu teg acte boo xam ne yéen ñëpp doom yi da ngeen di ngun-nguni ci suuf rek, non paa bi nag, xam nga, mère bi ak mère bi ngeen wéet et cetera. Après mais ngeen di orienté ba mu baax. Bu ngeen demee nag ba mu ëpp nag ngeen doog a taxaw. Mais kuy doog a toog vraiment, man dama leen di féliciter, dama leen di encourager. Te am naa aussi yaakaar ne war nañ mun a réussir ndax formation bi ñu am ay énarque lañ. Toujours ma wax ko parce que man énarque laa, ENAM laa génne, te xam naa li ma mën, te li ma mën lépp ENAM googu laa ko jàngee ginnaaw Yàlla ak samay waajur. Te la ma jàng lañ jàng, wala ñu gën ma ko jàng sax, ndax ñoom toujours ñooy gën a bees, ñooy gën a nouveau, ñoom maa leen fa njëkk a jaar, te xam naa lan la ENAM mën. Kon xam naa ne ku génne foofu man dama lay respecté, parce que du école bu neex a dugg fa concours bu saf ngay def, te da ngay mën a jàng ba bëgg a dee def concours bi doo admis.
Boo admee ñi admis ñëpp ñu xarañ la comme yow nga fay dajal, ngeen jàngandoo njàng mu miti, nga génn ñu affecté la ngay liggéey, nga xam ne liggéeyoo lu dul ci état, ñu dem jox leen réew mi. Kon man pour man war nañoo mën a yor réew mi. Suñ koy réussirul ñoom ñoo may bett. Seen ñàkk a réussir réew mi moo may bett, mais seen réussir ko du ma bett.
Jërëjëf Cheikh bi, bëggoon naa ñu taxaw tuuti ci reddition des comptes. D'accord nga ci?
Bien sûr, mais man sax man sama métier sax loolu la. Xam man comptable public laa, man trésor laay liggéey, xaalisu Sénégal laa yor. Waaw, léegi man ñun dañuy auditer chaque année. Chaque année man boo gisee reddition des comptes nit ñi di ko wax léegi di boo yoree alalu jàmbur, ki la ko jox war nga ko wax li nga yoroon, nan nga ko yore woon. Ndax tey ji yow su ma doon tukki di dem France, ngay sama wóllëre, ma wóolu la, man la sama dépense su kër yow laa koy jox, ne la weer wu dee dinaa la jox nangam, sama kër gi yóbbu fa nangam, sama kër gi yóbbu fa nangam, sama soxna lii ak lii. Li ci des nag moom bu ko laal te waxuma la ko. Lii nag moom bu problème amee bu urgent ba munoo maa jot, mën nga cee laal. Xam nga noonu looy budget bu paree xanaa mu ñëwee di ma ne lii laa ci def. Ah, rawatee nag loo xam ne askan bi yëpp a ko bokk. Léegi nag loolu nag li ci nit ñi war a jàpp mooy du problème. Reddition des comptes du problème. Nit ki gérer ko gérer bu rafet du problème. Def ci ay faute tamit du problème. Man noonu laa jàppee, parce que nit ki ci li muy liggéey lay juum. Yow journaliste nga, mën nga ñëw benn bis di interviewer kenn, poser ko question boo xam ne ñëpp lay ŋàññi la, saa yi li nga wax ki waroo ko woon wax wala ni nga posé. Loolu accident la ci sa liggéey. Yow mënoo am problème mu xaalis parce que joxuñu la xaalis. Xam nga yow ay wax lañ la jox, donc ci wax ngay juumee. Caméraman bi dem filmer loo xam ne mënoon na ko bañ a filmer, monteur bi génne wax boo xam ne mënoon na ko dagg. Yooyu yëpp ay erreur la. Ñu naan fake news yu kenn seen terme yi ngeen di wax rek quoi, et cetera. Kii liggéey ci xaalis aussi ci xaalis la mën a juumee. Dina gis koo xam ne day liggéey ci xaalis, dem dem ba ci biir mu def dépense boo xam ne sàcc ko de, mais dafa juum, ni mu ko defee moo baaxul. Ñu ne ko léegi nag sénégalais yi duñ comprendre, dafa sàcc, dafa sàcc. Léeg-léeg it mu sàcc ko parce que xaalis la nekk, seytaane dugg na ko, leneen dugg na ko, mu sàcc ko. Boobaa da nga xam ne accident de parcours la. Léegi nag sàcc na ko, jàpp nañ ko, la vie continue. Xam nga ko, tu as vu, da ngay gis parce que toog nii dig woo la wala section recherche woo la, mais boo deful dara du la woo, wala bu yaakaarul ni def nga dara du la woo, ndax mën na laa woo te defoo dara, da koy yaakaar. Nga ñëw toog mu déglu la wax yëpp ba pare, après bàyyi la nga dem, parce que finalement bi mu la dégloo ndeke defoo dara. Wala mu jàpp yóbbu la ci procureur, procureur bàyyi la nga dem, wala procureur jàpp la yóbbu la ci juge bi, juge bi àtte ne non, man lii leerul ci man, wala lii, bàyyi la nga dem. Léegi nag nit ñi dañoo war a xaar ba loolu ba wala ñu jàpp la ba tëj la ne def na ko, ñu doog a wax. Mais nit ñi dañ naan woo nañ ko rek sàcc la. Xam nga woowuñu ko, ku baax la. Te léeg-léeg nga gis koo xam ne woowuñu ko parce que jotuñu ko audité, te boo demee lu bon la def, mais gars yi parce que mënuñoo audité ndoo ñëpp, loolu rek ko suturaal. Donc moo tax loolu lu normal la. Ñun en tout cas ñun waa trésor ak waa impôt, lu ñu accepté la parce que dafa bokk ci suñu métier. Dafa bokk ci suñu métier quoi. Chaque année yaa ngi xaar auditeur. Waaw, di nga xaar commissaire au compte bi nga xam day ñëw xool, yaay defar état financier, day ñëw xool li nga wax yëpp ndax dëgg la. Ci biir xool boobu ci lay gis ne jël nga lii wala jëloo lii wala jëloo lële, wala mu gisit ne jëloo dara mais am na ay erreurs yu ñu war a defar fii ak fële. Donc lu ma d'accord la daal, reddition des comptes dafa war a am, mais nañ ko teg ci yoon, respecté waale droit wu ki ngay audité, moom it mu nangu liñ koy laaj génne ko, te lu ko ci fekk mu xam ne lii la Yàlla dogal ci moom. Et puis bu dee lu mu war a fay la, mu fay ko. Fay bi nag mun na nekk fay booy fayee sa alal, ma nekk fay booy tëddee kaso. Boo ko fayee ba mu jeex nag mu jàll, nga xam erreur la. Man noonu laa ko gisee, man awma ci problème man.
Jërëjëf sëriñ bi, xanaa kon ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, ndax lii nga jot a développé moom bëgg nañ ci benn entretien bu gën a yaatu. Pythagore dina ma may loolu incha allahu rabbi, nga ñëw plateau bu ko defee lii ngay wax nii, je pense que loolu Sénégalais yi bëgg di dégg itam, waxtaan ci avancement réew mi, naka la ñuy def ba réew mi gën di avancer, moo gën tout le temps télé boo ca lamb rek la ñuy waxtaanee moom mooy politique boo xam ni jëmalul fenn réew mi kanam quand même.
Loolu voilà, loolu la daal, parce que man li ma bëgg mooy nit ñi daal nañu sérieux ak ñoom d'abord. Nit ki da ngay sérieux ak sa bopp d'abord. Sérieux ak sa bopp mooy yaa ngi wax, xam nga mu wóor la ne li ngay wax nii loolu nga gëm, xam nga, parce que li ngay wax li nga gëm keneen mën na ko bañ a gëm, mais yow au moins li ngay wax na nga ko gëm, xam nga. Te li keneen di wax it, bis boo demee ba gëm ni kii li muy wax nii moo gën a taxaw li ngay wax, nangul loolu. Yow yaa gën a xam sa bopp ñëpp ah. Mais li bon mooy ñëg, li bon mooy rëy, li bon mooy diis, li bon mooy utal nit lu bon.
Waaw, man nañoo bañ a juboo ma ak yow. Nga xam ne sa jikko neexuma, sama jikko neexu la, wala Yàlla moo def jubóowuñu, mais du ma la utal mukk lu bon. Man daal li ma gis ci yow laay considéré. Su ma gisee ne malgré que jubóowuñu ku baax nga, ma ne ah, wax dëgg Yàlla ku baax la. Man damay am nii léeg-léeg collègue wala benn kii, beneen collègue ñëw, kii saay non, kii xamul dara sax, man la ah, xam na dara nag, jubóowuñ mais jàng moom mën na ko, wala lii mën excès, parce que loolu mooy dëgg. Nga am DG mu toog, DG bi mën liggéeyam, liggéeyam taxaw mu koy def, ma ne ah, vraiment jàmbaar la, mën na ko, li muy def mën na ko. Du ma ko ŋàññi parce que am na lu ma tere wala am na lu mu bëggul ma def ko. Sénégal gépp noonu la ñu waroon def parce que ñun suñuy problème yu ci ëpp ñun ñoo ko indil suñu bopp. Problème yi ngay gis yëpp ñun ñoo ko indil suñu bopp. Waaw, dañuy toog ànd ba yàgg ñu tàggoo ci ñàkk fayda, doo xam sax la moo tax ñu tàggoo, alors que àddina dafa am ànd boo gis dafa am sacrifice. Léeg-léeg da ngay muñ, léeg-léeg da ngay jëlal, léeg da ngay bàyyi bii mu jàll, parce que yow ñi ngi lay bàyyil muy jàll, ñi ngi lay muñal, ñi ngi lay jëlaleel. Xam nga buñ la ko waxee, buñ la ko waxul nag, nga ñëw ni nit ñi boo wax ñu ne waaw, ñu ne nangam, du question dañ d'accord. Léeg-léeg dañ naan ah, nañ bàyyi mu jàll daal. Ex yow tam del bàyyil nit ñi ñuy jàll, del muñal nit ñi te del jëlal nit ñi. Boo ko defee Yàlla boole ñu, jëlaleel ñu, jéggal ñu, di ñu faral, di ñaan far suñuy bàkkaar daal. Loolu la rek, incha Allah. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, may ñu ko ñun ñëpp. Di leen remercier nag Sans Limite, parce que maa ngi leen di suivre, di leen déglu. Man damay suivre kii yëpp, presse bi yëpp, réseaux sociaux yëpp, te gis naa ne yéen a ngi góorgóorlu te yéen a ngi koy teg ci en tout cas seen kéemtalaay kattan ak seen aqulaay taal. Incha Allah, incha Allah, yéen moom dañ ne parce que bari naa fay xarit, Yankoba suma xarit la, Ablaye suma xarit la, te ay jàmbaar lañ daal, macha Allah. Te tamit maa ngi gis naa, waaw, rafetlu naa daal daje bi ak jataay bi. Alburax ak sa tur bu màgg bi, Alburax de la yonent bi waroon ba muy riñaani. Waaw, macha Allah, jërëjëf, tabarkalla.
Jërëjëf Cheikh Mansour Diouf, ñu koy gërëm bu baax, l'unificateur, le modérateur, nekk itam ambassadeur de la paix. Moom la ñu seet si woon tey fii nga xam ne moo ci résidence Cheikhul Khadim bi nga xam ne moo ko daal di tabaxal boppam, jox ko Cheikhul Khadim. 2018 nag lañ ko tàmbali, ñu inauguré ko le 11 août 2024 ci teewaayu Serigne Fallou Souhaïbou Mbacké. Moom Serigne Souhaïbou moom moo daal di ñëw teeweel ko boppam itam. Ñu bari daal di ko rafetlu, rawatina la xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, kilifa gi ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Ñaanal itam taalibe yi ni ñu recevoir tey, ñaanal ki dem tey moom itam Yàlla yërëm ko, taxaare ko àjjana, jéggal ko ay bàkkaaram ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi jaajëfal bu baax internet yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci Sans Limites TV.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا